Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu door xibaar yi na nga xam ne nag noonu la ñu ko junjee woon. Ajub Màkk atum 2024, vol bu njëkk wi dina jugee ci aéroport international Blaise Diagne ni ki ëllëg yem ak altine 27 ci weeru mai. Jàppale ne nag aéroport boobee nag bépp matuwaay bu war ci wàll wi nag ma ngay def kéem kattan ba benn ujaaj du toltolaan wala bokk ngay am jafe-jafe ci boobule aéroport. Yenn ci ay ndimbal itam yoo xamante ni jot nañu ko rek daal di dékku. Ñu teewlu reportage bu may Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Jumtukaay la bu mucc ayib boo xamante ne ñu ngi ko teg file avion ngi di wàcc ci aéroport international Blaise Diagne. Lëkkaloo diggante AIBD SA ak armée de l'air moo waral ba ñu am yile matériel.
Matériel bi nag dernière génération yi daf ñuy permettre ñuy wàccee passagers yi, di traiter bagages yi, di repousser avion yi sans problème avec toutes les règles de sécurité.
Lim bi ñaata la toll?
Juróom-ñett. Yenn yi lu ñu diis diis diis, ñoom ñooy décharger bagages yi, yeneen yi ñoom ñooy permettre passagers yi bu ñu ñëwee wàcc en toute sécurité.
Directeur général par intérim bu AIBD Assistance Service 2AS gis ne yile jumtukaay dina gën a yombal seen liggéey, rawatina ak ñuy waajal ajug Màkk 2024 bile.
Ñëpp xam nañ ne aj bi incha Allah altine bii di ñëw le 27 ci le premier vol bi di dem. Ñu jël matériel bu bees bi ak oto yu bees yi nga xam ne indi nañ ko pour que Sénégalais yi dem aji, en tout cas ci li concerné li nga xam ne ci wàllu 2AS la, ñu mën leen a jàppale, accompagner leen pour ñu dem aji ak jàmm ak salaam. Bu ñu ñibbisee it, en fait ñibbisee ak jàmm ak salaam, du ñu am benn problème. Boole nañ ci it ñu jëndal suñu bopp ay oto.
Ñi fiy liggéey itam amoon ni jafe-jafe taxoon ñu ko doon joytu fu ne, tey ñu ne seen aajo faju na.
En même temps que ñu indee matériel bi pour nañu waaw góor dem leen def ci liggéey bi, nañ ko xool ci capital humain bi fi nekk, ñu dimbali leen aussi, gunge leen ci ay ressources, gunge leen ci koom.
Matériel bi la ñu jot tey nag premier lot bi la, deuxième lot bi ñoo ngi koy xaar bu ñu sukkandikoo ci directeur général par intérim bu AIBD Assistance Service 2AS.
Aywa Ndeye Mati, mbokk yi, bokk na ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Xam ngeen ne li des ci tabaski bi yées na ñetti ay bés, waaye jàppale ne ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di jaaykatu xar yi, donte xar yi génne nañu, waaye ku leen jaay ma la ñu am jafe-jafe ngir rek daal di koy gis. Jàppale ne xar yi nag njëg li toll na ci 5000 jëm ci li nga xam ne moom moo di 30,000. Suñu ay ndaw ya toogal Télévision Futurs Médias ca diwaan bu Matam ak la ko wër doxantu nañu ci yenn ci ay daral. Ali Bandel Niang.
Waajtaayu tabaski bu metti lool mu ñeel càmmkat yeeg tefenke yi fare ci région bu Matam. Li ñu desek tabaski motul weer, waaye lu jëm ci njaayum xar moom taxu koo demee noonu. Ci biir fora yi nga xamante ni visité nañ leen, ay junni junni xar a ngi xaar ay jëndkat yi nga xam ni kenn xamul lu leen téye.
Eyyi, minen kam o saaha jeygo kam ne manque.
Lii moom man yàgg naa ñëw di jaay fi xar ci wàccaayu tabaski, waaye situation bii moom mi ñuy dund ren lii doy na waar lool. Xoolal ba sa fu ba sa bët yem, lépp ay xar la fii ci Ourossogui, feneen yeneen bërëb yëpp nii la. Mbir mi kay dafa ñoo jaaxal, lana xew ci dëgg-dëgg. Lii moom doy na waar. Du benn da ngay yendoo toog ci naaj bi ba ngoon nga delluwaat.
Kay ko manngol ne kay no feewi boom.
Moo ne sax nag li jaaxal ñëpp moo di ren xar dafa yomb, ndax prix bi mu ngi tàmbale 5000 jàpp jëm 30,000, waaye taxul ba jëndkat yi teewu. Nee naa la li ci gën a yéem sax moo di ren xar seerul, gannaaw kon dafa bëri te client amul. Fi mu ne fii ci daral Ourossogui, 5000 boo ko amee da ngay am xar, te waatal naa la fii amul xar bu fi jar 40,000, amul. 5000 ba 30,000, waaye client moo
Am nañu xar de, mais client bi bariwul moom ak dëgg Yàlla. Tabaski aw temps musuñu am.
Pour yéen lan moo ko waral?
Ah, xamuñu de, mais wax dëgg Yàlla moom xamuñu lan lañ ko waral, mais lii moom musuñu am. Oo sa moom ñu koy jaay normal, mais temps yi moom.
Beneen mbir itam bokk ci li nga xam ni moo gën a yéem ci waajtaayu tabaski bi ñeel njaayum xar bi ñu tàmbali waajtaay yooyee ba léegi, convoyeur yi njëkk yëpp ay xar dem wutali Ndakaaru, ëpp na weer ñu ngay xaar foofu, la ñu yóbbu woon sax jeexut. Ci jamono boobee nag fii ci diwaanu Matam ak naaj bu tàng bu metti bi nga xam ne day weesu sax 49 degré, lekkum jur gi doon li nga xamante ni gàllankoor la bu rëy mu ñeel teefanke yi.
Am na yu yóbbu Dakar, am na yeneen yi dem Dakar.
Ñu ngi jaay.
Mu ngi foofu jaayu yu dem moom Dakar yëpp mu ngi foofu. Lii moom wax dëgg Yàlla ëpp na crise. Man de moom depuis ku mu nekk président fii ci Ourossogui musuma gis tabaski bu mel ni. Amul benn élément.
Jàppale ñu leen
dara amuñu fii, gisuma de.
Go jamde nde ina tiiɗi.
Ak fii itam ak ay junni xar, xam nga ni xar yi foog ñu lekk, foog ñu naan, te fi mu ne tawagul, donc ñax mi itam amul. Fi mu ne nii ripaas gi la ñuy dundee, te ren nguur gi defaluñu da benn subvention ci wàllu ripaas bi. Li ñuy jëndee moom la ñëpp di jënd ci commerçant yi, mu di lu métti métti lool ren.
Kam ne ina muusi.
Ba waxtu bi ñuy àddoo, li fi jóge gum ci wàllu xar dem wutali Ndakaaru, xayma nañ ko ci 13 000 xar dong. Te nag bu ñu teewloo kàddu yi ki nga xamante ni mooy directeur régional bi yore wàllum élevage ci diwaanu Matam, ñàkkum seeru xar mi moom lu wóor la. Te sax mu ñuy xamal ni ba waxtu bi ñuy àddoo itam, xar yee ñuy faral di jëlee ca Mauritanie ba léegi jéggi gu ñu dex bi.
Aywa Ali Bandel, ñu waxtaanee li nga xam ne moom moo di càccub jur gi. Ñenn ci ñoo xamante ni itam ñu ngi yëngu ci wàllu yi lañ ne faw loolu mu dakk. Ñi nga xam ne itam ñoom ñooy def jëf ju ñaaw joojee la leen ca mën a fekk. Tax na itam ñu daal di amal aw ndaje ca dig digal wa nekk ca diggante Guinée Bissau ak itam bët Saalum bu réew bu Sénégal. Ñu teewlu kenn ci formateur yi, moom Aba Dabo lay wuyoo. Lamine Mandian moom moo taataan ay kàddoom.
Nit ñi, parce que dañu gis ni sàccum jur mi dafa lëmbee askan wi nekk Adéane ak département wu Goudomp ak beneen pàcc ci Kolda. Ñu gis ni loolu lenn sonal na askan wi te ñu ñëpp ji war ci taxaw. Loolu moom moo tax ñu woo nit ñi. Dañuy faral di wax ni yoon moom kenn umpalewu ko, mais bu ñu si gëstoo ci biir, dañu xam ne nit ñi xamuñu sax lu yoon lu mu tëral ci wàll woowu. Tey moo tax ñu woo ndaw ñi ak jigéen ñi, waxtaan ak ñoom, mais boole ci ñëpp ñoo xam ne autorité lañu, ay élus, comité yi, sàmmkat yi, pour que ñu won leen lan la nguur gi tëral ci wàllu yoon jëmale ko ci sàccum jur mi. Loolu moo waral ndaje bi ñu def ko ci commune Adéane, woo ci askan wi yëpp. Mais woowaale ñeneen ñu nekk ci département de Goudomp, parce que dañu xam ne mënuñu xeex fii bàyyi fële. Moo tax ñu boole leen fii ci Adéane. Am na fi doole comme ni mu amee doole ci yeneen gox yi, maanaam département de Goudomp wala département beneen pàcc département Kolda. Lii nag dañu liñ ci jublu mooy maanaam ñu jéem a seet nan la ñuy doole leen nit ñi ci wàllum yoon, ñu xam lan moo nekk ci ndodd gi, pour que bu ko askan wi xamee, ñu mën a décourager ñeneen ñi ñoo xam ne dañu am bébét wala dañu am yéene pour dugg ci sàccum jur mi.
Aywa, ginnaaw càmm, ñu waxtaanee lu soxal wàllug napp gi fii ci réew bu Sénégal, def kéem kattan ba bépp jafe-jafe woo xamante ni lamboon na ci wàll wi ñu daal di koy saafara. Bokk na ci loo xamante ni waxtaanee nañu ko ci journée de réflexion wi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal. Jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllug napp gi, la mu xamle moom moo di daañu def kéem kattan. Ay kàddoom la ñuy déglu ak itam kàddu ki nga xam ne moom moo di Omar Dramé, nekk secrétaire général bu syndicat national yu travailleur de la pêche, ci micro Mame Biram Diouf ak Ababacar Camara.
La pêche dafa am solo ci économie réew mi. Comme nu ma ko waxee ci tubaab, donc soo jëlee 100 boo gis, boo jël donc 3.2 moom mooy contribution ci PIB national bi. Nga xam ne donc presque ñuy gravité autour du secteur, 70 % de la population la. Soo xoolee débarquement yi ci annuel, soo ko xaymaa dina dem ba plus de 500 000 tonnes. Valeur commerciale bi ci pêche industrielle bi donc day dem ba 350 milliards. Pour vous dire que donc véritablement secteur bu am solo la, te sécurité alimentaire bu ñuy wax wala souveraineté alimentaire dans le cadre global de l'agriculture la autorité yu adossé wu pour doxal loolu.
Li ci ëpp solo mooy, comment dirais-je, boo koy def, vérifier nga ba mu leer na ne bis boo defee certificat ne bateau bi, certification capture bi fii lañ ko capturer et que c'est fait de manière licite, que soo ko defee loolu mu mën a nekk dëgg. Bu ñu ko vérifier ba ca biir muy nekk dëgg. Boo ne aussi produit bi remplir na qualité, bu ñu ko inspecté waatee encore mu nekk loo xam ne lu méngoog dëgg la. Moo tax daal loolu ci laa leen di ñaax, di leen ci woo, di leen xam ne nag peut-être am nañ benn alerte un peu ligne jaune par rapport à l'ICCAT, par rapport à l'Union européenne, mais nag ce n'est pas irréversible. Ñun ñëpp nañ ci jàppaat rek, teg liggéey bi ci yoon. Bu ko defee lépp dina jëm yoon, dina baax. Les contractuels du ministère, bien sûr, gis naa sax temps yee ñuy def conférence de presse, mais li ngeen war a comprendre mooy ne gouvernement bu bees dafa am, te gouvernement bu bees bu amee, donc texte yi dañ koy delloo si waat pour mettre ko à jour, réactualiser les visas, réactualiser turu ministère yeeg yooyu. Loolu moom moo taxoon kon CPA bi tardé, moo taxoon mu tardé léegi, mais terewul ñun ñu ngi leen doon bàyyi xel, ñu ngi ci doon liggéey ba li ñu ci waroon a liggéey. Léegi nag macha Allah, ñu ngi sant Yàlla, lépp jaar na yoon. Incha Allah semaine bii di ñëw, incha Allah dinañ leen def tout, joxe instruction yi, finaliser ba dans les meilleurs délais ñu mën leen a fay li nga xam ne ministère bi moo ko engagé woon, yoreel leen ko.
Aywa mbokk yi, ñu dem ca Tivaouane, dëkk wu sell woowee nag yenn ci ay borom mi njaboot ñoom ñoo génn di laaj li nga xam ne nag moom moo di seeni ay parcelles ci lotissement site wa nekk ca Khalifa Ababacar Sy. Noone la rek daal di tudd. La ñu xamle moom moo di ci atum 2010 ba suñu jon yàlla tey ñoo nga doon natt ngir daal di moom yooyu les parcelles. Parcelles yooyu nag ñu mujj koo jox ñeneen. Loolee lañ ne du ca dal benn yoon, tax itam ñu daal di wàcc ca site ba foofee ca Tivaouane. Cheikh Anta Diop, c'est la tire reportage.
Na ak i góor, ay mukalaf, ay kilifa dikkoon fii ci site bi ñuy wax site lotissement Khalifa Ababacar Sy. Nee nañ atam 2010 ba léegi ñi ngi daw di topp ci seeni terrain yoo xamante ne dañ koo am ci yoon te mu lew leen.
En 2010, le maire El Hadji Malick Diop dafa soxla woon 10 millions pour def lotissement Khalifa Ababacar Sy bi nga xam ne fi leen taxaw nii. Donc ba loolu amee aussi, mu demandé à la population tivaouanoise ku bëgg nga ñëw mu jox la autorisation de versement, nga dem si trésor, si perception municipale, ñu gën koo xam si turu trésor public, nga dem fay fa sa frais de bornage 50 000. On était 200 personnes, 200 fois 50 égale 10 millions. Moom la ñu joxe ba tey jii ñu mën a def tey lotissement bii. Ba mu jeexalee, joxuñu terrain ba terrain yi ba nu mu jeexalee. Diagne Sy Mbengue nekkee le maire de la commune de Tivaouane, moom en conseil municipal mu ni lotissement Khalifa Ababacar Sy, balaa ñuy yëkkati benn terrain di ko jox doomu Tivaouane, ñi nga xam ni ñoo fayoon seen frais de bornage ba tax tey ñu mën a def lotissement bi, ñoom la ñuy njëkk a jox.
Collectif situ Khalifa Ababacar Sy nee nañ mbir mi li ci taq suuf moom mooy dem nañu ba trésor fay ba ñu jox leen quitus, waaye dañoo ñëw fekk nag bërëb bi ñu dagg ko jox ko ñeneen.
Ama réserve foncière bu des ci site bi. Waaw, nañu ko jox.
Soxna si di Fatou Moussa Dieng nee na mbir mii de kilifay Tiwaawan war nañ leen cee dimbali ne sonn nañ.
Ñu bëggoon nag ku ñu yërëm, ñun ay jigéen dong lañ. Ñii dem nañ jaayi marché, ñii kii nañ seeni ndawtal, lu nekk def nañ ko, dajale jënd ay parcelles, bëgg a teral ëllëg suñu njaboot wala dara, ñu ñuy dawloo boobu ba léegi.
Loolee tax nag nee nañ jokkoo nañ ceeg préfet bu Tiwaawan, buñ ci amulee saafara ci fan yi di ñëw daañu leen déggaat.
Aywa mbokk yi, bokk na ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door di la jotaayu xibaar, fitna wi dox ci diggante Palestine ak itam Israël. Jàppale ne africaine wu médiation wu gestion ak itam règlement wu conflit bi nag jamono yi taxaw nañ temb ngir fitna woowee nag daal di dakk, ndax itam ak yelleef doomi aadama yoo xamante ni ñoo ngi koy foqati, yenn ci ay nit yoo xamante ni itam ñu ngay wéy di leen faat, ay hôpitaux yoo xamante ni ñoo ngi koy caxat caxatee. Tax na itam ñu génn ci mbedd yi. Ki nga xam ne moom moo teewal Palestine fii ci réew bu Sénégal àdduna, kenn ci ñooñu ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa AMGRC daal na koy tekki, ñu teewlu ko ci micro Mame Biram Diouf.
76 at, peuple Palestine mu ngi souffrir ci invasion boo xamante ne Israël moom moo ko def seeni suuf, dàqaleen ci seeni suuf, di leen fa bunduxatal, waaye di fexe sax di leen génne ci suuf si ngir ñu mujjee doon ay daw làqu di dem ci yeneen réew yi di fa toog. Nee na état Israël bi nga xamante ne dafa réere wala sax dafay ginnaawal li nga xamante ne moom mooy droit international, mu ngi continuer di def ay ñaawteef ci kaw population bu Palestine ci ay anam yu baree bare yoo xamante ne yu ñaaw la, waaye gouvernement bu ñëw itam noonu ngay def ci biir Israël. Nee na ci diirub 8 weer ak léegi, Israël mu ngi amal ay ñaawteef ci bande de Gaza, di fa amal ay nettoyage ethnique ci bande de Gaza, ci Cisjordanie ak ci Jérusalem. Mu ne guerre bi nga xamante ne moom la Israël di def ci kaw population bu Gaza, 50 000 ci ay doomi aadama ñàkk nañ ci seen bakken, 90 000 ci ay doomi aadama am nañ ci ay gaañu gaañu, waaye 25 000 ci ay doomi aadama réer nañ. Te lii ëpp ci ñoom ay xale lañ ak ay jigéen ak ay mag. Waaye Israël bàyyil sax loolu, waaye mu ngi bombardé ay jàkka, ay école, ay église ak ay hôpitaux. Nee na nag jëf ji nga xamante ne moom la Israël di def, jubluwaay bi moom mooy di xiifal peuple palestinien, di leen xoxatal, di leen bunduxatal ngir génne leen seeni suuf, waaye doyul, mu tëj bépp rek bunta boo xamante ne li nga xamante ne moom mooy ndimbal yi mën na fa jaar.
Aywa, jàpp leen tur wi, téere wi mi ngi tudd Addis Abeba le sermon. Xam ngeen ne ki nga xam ne nag moom moo nekkoon jëriñ ju ñu dénk wàllug caada ca réew bu Mali, moom moo daal di jukki boobu la téere. Moom madame Kadiatou Konaré daal dina ci delloo njukkal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di père fondateur yu organisation wu unité africaine, nga xam ne ci la jamono nag moo di Union africaine. Lancement bu ni mel amal nañu ko gaawo 25 ci teewaak jëriñ ji nga xam.
Xam ne moom la ñu dénk wàllu biti réew fii ci réew mi, moom Yacine Fall, yenn ci ay kàddu yoo xamante ni jot nañ fa biral foofe. Mame Biram Diouf, Modou Diop reportage.
Histoire père fondateur yu organisation bu Union africaine, ñu bind ko di ko fàttali ci téere bi nga xam ne am na lu toll ci 340 page. Waaye it ay panafricanistes yu mag ku ci mel ni Nelson Mandela, Thomas Sankara ak Malcolm X. Xel dem ci taxawaay ga nga xam ne ni bëgg nañ ko amal ngir Union africaine doon loo xam dinañ ko jëmal.
L'ouvrage est
Téere bi day màggal panafricanisme, waaye it bëgg-bëgg bi nga xam ne ni am nañ ko lool, muy teel ñu ngir ñu am li nga xam mooy Union africaine, réewu Afrique doon benn. Livre bi ñu koy def it doon dédicace di delloo njukkal suufu Éthiopie foofee nga xam ni 25 ci weeru mai atum 1963, lu toll ci 32 état kon taxawal nañ organisation Union africaine. Discours ba fa empereur éthiopien bi di Haïlé Sélassié amaloon ci Addis Abeba mi nga xam mooy capitale politique bu continent africain, ñëpp di ko fàttaliku ba léegi. Lii la Haïlé Sélassié doon xamle: fii ak 100 at, bu fekkee ni génération yi nga xam ni kon ñoo cay tombeel ñu ngi xoolaat taarix, di xool fu Afrique toll ak koomam, lan la ñuy jàpp ci conférence bi nga xam ne ni moom la ñuy amal? Ndax dañuy gis ne occasion la woon boo xam ne ni leaderu Afrique kon daje nañu wane seen dëkkute, lépp ngir liggéeyal Afrique mu gën a suqaliku doon benn. Am dañuy fàttaliku ne kat conférence bi échec rek lañ ci am. Am dañuy jàpp ni leaderu Afrique kat dañoo wane seen ñàkk taxawaay ci andi saafara ci jafe-jafe seeni réew, dépassé ay waaso ak yeneen xiiroo yoo xam ne ni seeni askan dañu koy dund. Mu doon ay kàddu yoo xam ni kon empereur Haïlé Sélassié yëkkati woon na ko ci atum 1963.
Et devant l'histoire.
Engagement bi Sénégal am ngir ñu def lépp ba boole réewu Afrique yi doon benn, doon lu ñuy fàttali. Bëccëg bi ñuy màggal tey jii dafa tombeek Sénégal am fu mu toll ci taarix politique am. Mu doon occasion dellusiwaat ci kon orientation ya nga xam ne nii am nañ ko ci wàllu politique étrangère te yoon yi nga xam ne ni si lañu war a jaar. Son Excellence président de la République di Bassirou Diomaye Faye wax na ko ci discours d'investiture am. Mu waxoon li: dégg naa bu baax baatu élite africaine yi nga xam ni kon ñu ngi wax ci kaw, ñëpp di leen di dégg, ci Afrique ñu booloo doon benn, mën a suñu bopp, waaye def léeg ba suqali suñuy réew, askan wi di ci gis seen bopp. Maa ngi wax fii ci wetu sama naataangoo Afrique yi sama engagement ne Sénégal dina gën a dëgëral liggéey ba nga xam ni boobu ak léegi ñu ngi koy amal ngir Afrique am jàmm, am kaaraange, ñu doon benn.
Félicitations.
Ndaje bi ñu wane fii te symbole yu am solo, lépp rek ngir réewu Afrique yi gën a jàppalante, jàmm am, waaye it ñu booloo doon benn.
Jàmm am, ñu dooloo doon benn. Mame Biram, lu ni mel itam xam nga ne mooy bëgg-bëggu ki nga xam ne moom moo di Papa Amadou Mbodj. Tax na itam concept bu am solo mu daal di koy lancé, projet wu ni mel itam tudd Afrique Fête Afrique. Lu ni mel bokk ci li nga xam ne day dajale. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Alioune Dissa Prera.
Man, en tant que jeune, en tant que promoteur, li ma njëkk a soutenir, li ma njëkk a def comme promotion mooy partenariat entre les pays sud-sud. Je pense que loolu tey jii dañ ko war a taxawal, te loolu le président Bassirou Diomaye Faye bu mu njëkkee ñëw, demul France, demul États-Unis, fii la njëkk a ñëw. Kon day wane ne tey jii ñun suñu biir ñun ñoo mën a defar suñu bopp, te loolu mënuñu ko, mënoo jóge France ñëw fii pour defar Sénégal. Afrique suñ ko defal, ñun ñoo ko war a defal, ñun ñoo xamante ni tey jii ñun ñooy doomu Afrique. Sénégal mën a jaay Afrique, mais Sénégal doon locomotive boo xamante ne tey jii moom la Afrique di jaar pour mën a am une émergence.
Aywa, ñu waxtaanee leneen ci loo xamante ni ay jafe-jafe la yoo xamante ni soxna yi dañu koy faral di am yenn saay ñu leen di bundu xataal. Aw kuréel wu taxaw temb, ñoom itam di yëngu ci li nga xam ne moom moo di wàllug caada. Aw album boo xamante ni daal nañ koy jukki dëxëñ ci lu toll ci 8 ci ay titres yoo xamante ni nag ñu ngi ci ñaalu, waaye itam def kéem kattan ba soxna yi lépp lu ñuy dat ci ay jafe-jafe ñu mën koo dakkal. Séance d'écoute bi daal nañ koy amal ci kanam Habib Faye.
Mat na 4 at ak léegi bi ñu ko taxawalee, jóg ngir xeex ak yelleefuk jigéen ñi. Kuréel gi ngànk jigéenuk waykatuk Sénégal yi, ñoom ñu ngi waajal seen album international bu njëkk. Ñu amaloon séance d'écoute ci biir studio bi ci teewaayuk musiciens yu mag fii ci biir réew mi. Ñoom jigéen ñi ne la ñu bëgg moo di seen place ñu gën ko ñoŋal ci askan wi.
Suñu teg suñuy problème, wax suñuy problème, jël ay sujet à thème yoo xam ne ci biir album bi, yoo xam ne lépp lépp c'est autour de la femme, ci jigéen lay woy.
Dañuy jël li nga xamante ne nii moom la jigéen yàgg sonn, jigéen yàgg souffrir, donc ñu xamal ne ko il est temps que nga jug siggi, xam ne ci askan wi nga bokk.
Album bi am na 8 titre ak i thème yu wuute yañu ci wax.
Dañuy def benn hommage boo xam ne non seulement dañuy xam, dañuy présenter ASFEMS waa Sénégal yëpp ak monde entier bi, di si rendre hommage jigéen ñi tamit. Donc ñu woy si xale yi, woy si protection xale yi, lépp luy aar la. Woy nañu tam violence faite aux femmes, jigéen yoo xam ne mënuñu wax wala mënuñu jooy, mënuñu, amuñu fu ñu jooyee. Ñun tey ñun ñoo leen fi war a taxawal. Bon, hommage aux braves dames la ñu wax, parce que tey ñun ay jigéen lañu, mais am na ñu ñu inspiré bien avant.
Di gis ni que de plus en plus ci Sénégal, jigéen ñi ñu ngi teg ci sunu culture, ñun ñi ci sunu secteur, loo xam ne dafay gën a wone ni que ñoom tam am nañ ci seen wàll.
Papis Ndiaye artiste musicien la, moom mi jël la ca war ngir ñu mën a enregistrer lii di ka albumu Asfems bi.
Donc seen premier moyen d'expression, c'était un album. Yàlla def boole maak ñoom, ñu nekk ay jigéen yoo xam ne kenn ku si nekk nag presque fexe nañ liggéey si beneen anam, waaye pour génération yi di ñëw di ñuy xaw a comprendre nekk affaire bi du showbiz, mais c'est plutôt un travail d'ensemble.
Waaye ngir ñu jaay ko ci biti réew, faaw ñetti mbir yi.
Marché bu nekk ak la nga fay yóbbu, li nga fa bëgg a yóbbu nag, da nga koy saytu balaa nga fay yóbbu sa produit pour jaay ko, bu fekkente jaay rek la yëkkati. Donc loolu, pour ñu def ko ci sunu musique, dañu war a gëstu lu tax musique bi yenn standard internationaux yi di jàll.
Gannaaw séance d'écoute bi nga xam ne Asfems def na ko, faaw rek ñu soppiwaat yenn ci ay notes, defaat yenn arrangement laata album bi di génn ci bés yi di ñëw.
Wax ñu dem ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, diwaan bu Ndar Géej, waxtaanee ñenn ci ay almoodu yoo xamante ni nag guddi gu jot dañuy dem ci suufu pot lamp yi ngir amal li nga xam ne nag moom moo di njàngum alxuraanul karim. Donte yombul, dañu def kéem kàttan ba rek lañ ci bëgg ñu daal di koy am. Ousseynou Diop, Habib Seck ñoo gisee ak ñoom reportage.
Lu ñu nemmeeku la ci mbeddu Ndar yi jàpp minuit, ay xale yoo xamante ni ay taalibe lañ di nekk ci mbedd mi ci suufu làmp yi di jàng alxuraanu karim, waxu Yàlla bu sell bi.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها وأعتدنا لها رزقا كريما.
Ñoom nag dañu jógee fële ci Guinée wala bokk ca Gambie. Mamadou Guinée la jógee, nee na njàng alxuraan moo ko indi ci bërëb bu nu mel.
Nteni 15 ans. Waa ngi man jóg naa di àll Guinée Bissau pour ma ñëw fii pour ma jàng alquran. Loolu moo tax pour ma yàlla pour ma may pour ma mokkal alquran. Loolu laa bëgg. Kala kam bi leeli pare alquran kam bi leeli.
Moustapha itam naka noonu ñu fekk ko ma ngay jàng.
والقرآن الحكيم.
Moom gis na ni topp ndigalu ay waajuram moo tax mu ñëw ci dëkku Ndar bile, bàyyi lépp nag toog ci sedd bile ak ngelaw li.
Daal dama bëgg alquran ta bëgguma kii nag, sama papa yi ak sama waajur yi nag ñoo may yónni pour ma ñëw jàng fii alquran. Léegi nag man tamit bëgg naa ko, te man fu ma toll nii mag bu jéem laa, mun naa dem tukki dem feneen ma bañ a jàng, mais ba bàyyi yooyu yëpp ma xam ne sama yaay ak sama papa ñoo may yónni pour ma ñëw fii jàng. Léegi damay jàng, ma continuer, su ma kiyee ma dem si ñoom. Su fekkente ne damaa bañ a jàng, ma dem feneen uti liggéey pour ma dimbale leen am xaalis. Ma ne ko bàyyi naa damaa arrêté xaalis kii jàng pour ma dem uti xaalis ma kii leen, mais dama arrêté liggéey yooyu parce que xam naa ne liggéey moom mooy mujj.
Ñoom ñaar ñëpp nag ñu ngi leen fekk ci corniche bu Ndar. Ñeneen itam ñu fekk leen ci wetu fi nga xamante ni mooy grande mosquée bu Ndar, ñu ngay jàng alxuraan, seen baat yi jolli neex lool itam.
وما ينطق عن الهوى.
Leen indi ci bërëb bile mooy mokkal alxuraan. Loolee lañ ñu xamal ñoom ñi nga xamante ni ay xale lañ.
Jànguñu, mais dama ñëw di nafaraat sama ginnaaw gi moo tax. Déedéet, chaque jour suñu heure bu nekk si alquran bi la ñuy nekk. Waaw, fii moom amul comme liggéey dem feneen, boo xëyee ba jant bi soog si alquran bi rek ngay ne.
Macha Allah.
Waaw.
Fan nga jógee?
Man Ziguinchor laa jóge, mais Mbuur laa yor.
Lii lu ñu nemmeeku lool la ci diwaanu Ndar Géej. Mu mel na xale yi léegi ci suufu làmp yi foofee la ñuy jàngee. Ñu ni bu guddi gi nee selaw, oto yi di leen romb, amul lu muy yàq ci lu jëm ci wàllu alxuraan bi nga xamante ni tey jile bëgg nañ ko mokkal.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها وأعتدنا أعتدنا لها رزقا كريما.
Sadaqallaahu azim. Jaajëf Ousseynou. Mbokk yi, jaajëf yéen itam. Waxtu yëkkati jotaay jot na. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Cheikh Tidiane Diawo dina fi teew ngir xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah, yem ak altine, dinaa fi teew ci seen émission Info Matin, digtal leen li nga xam ne moom la yéen kaay di xëy di fësal. Lu mooy loolee de seen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.